Langaari baay daam sama baat sama.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil xalq mumidu kulli awliya Rahman Abil Abbas Sayyidil kawnayni Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ixwani, axawati, nuhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyatan khalisatan tayyibatan min indillah, wa aqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa iza huyyitum bi tahiyya fa hayyu bi ahsani minha aw radduha. Assalamu alaykum. Dégguma, dégguma. Bokki jullit yi fi teew yépp, santati nanu, santati nanu. Nan gilyo te nag fok andoore raxandoore na caada dak fok leeg radak nan gilyo. Noo ngi santati sunu borom tabaraka wa taala. Dafa am benn waykat daf ne lubba waxat naa la fi taswiji ani amun abnayni ahlayni axmaaran fi aslihimi. Dane lubba am na ci sëyam ba xiiwal. Ñu ne ko ban xiiwal? Mu ne ñaari doom ñoo xam ne ñoo gën a leer weer ci askan wa ñu bokk. Yàlla may nanu ñaari doom ñooñu mooy Muhammad ak Muhammad. Muhammadul Kabir wa Muhammadu Saqir, Muhammad Ibnu Cheikh wa Muhammad Ibnu Ousseynou. Atalallahu baqaawkum bi jaayi sayyidil kawnayni. Nee leen amin. Ma dellu gisaat beneen bindkat mu ne saaltu nada alxanta xurran fa xalala walakinani abdun li Yaxya bnu Xaalidi fa qultu siraan xalala bal wirasatun tawarrasani min walidin ba'da walidi. Écoutez, fastami'u li wa ansitu. Daf ne dafa laaj baax, baax dafa laaj baax. Ne ko baax yow ndax danga as gor nga? Baax ne ko déedéet, duma gor. Mu ne ko loo doon? Mu ne ko jaam la. Mu ne ko da ngay jaam bu ñu jënd wala da ngay jaam bu judduwaale? Mu ne ko déedéet, judduwaale wu ma ko, dañu maa jënd. Mu ne ko ku la jënd? Mu ne Yaxya ibnu Xaalid moo ma jënd. Waaye baax tey Serigne Modou Kara Sylla, Serigne Habib. Baax tey Serigne Ousseynou Sylla, Serigne Cheikh Sylla diiwaan ñoo ko jënd ci Cheikh Mapati Sylla. Cheikh Mapati jënde ko ci Cheikh Ibra Faty Ndamal Darul Muhti baab Serigne Mouda Balla ak Cheikh Awa Balla. Maa bi Ceerno ak Kosom Mouhamadul Makhtar ak Atiya. Cheikh Ibra Faty Mbakke jële ko ci Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Cheikh Ahmadou Bamba jële ko ci Sayyidal kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajam. Muhammad, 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 Muhammad. Dama ko wax juróom-ñaari yoon Serigne Amsatou Mbacké Daarul Muhti, yal na Yàlla dolli leeram. Ma wax Muhammad juróom-ñaari yoon, mu ne ku ko dégg te bànneexoo ko sa bët du dal ci sawara sàkkantuma di ca dugg. Muhammad, Muhammad, Muhammad fi waraa'i, Muhammad fi waraa'i abnayni ahlayni axmaran. Jërë ngeen jëf bi lii amee, jërë ngeen jëf bi ngeen àndee. Xol sedd na, xel dal na, taalibe yi yenn ko nañu, noppalu nanu. Jiixi jaaxa amatut.
Seen taalibe yépp def ngeen leen i doomi ndey yu juboo. Nii rekk la. Mag jiitu rekk topp, nangul ko, déggal ko. Te gor su tol ni yow juddu, tol ni yow mbooloo, tol ni yow bejjaaw, di boroomu fit ngeen bokk bàyyi, bu la nee damay ànd ak yow di nga ko gëm. Sëriñ Mouhamadou Habib, li nga wax mbooloo mi gëm na ko, Sëriñ Modou Kara gëm na ko. Ndax Sëriñ Modou Kara ba ñuy tànn nit Yàlla da koo dimbalee nit yi.
Waay waay, yaa baax waay.
Annaas ak al insaan ça fait deux.
Waaw.
Naas day sax kawar yor bopp, ubbi ko gémmiñ ba bari ay bëñ, di xool di dégg di dox di wax naas, di sol ay yéram di lijjanti boppam naas, waaye fekkut àggul ci insaniya. Nite nite yombut. Nite ma misaal leen ko. Yàlla dane wala yad'una ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siratal mustaqim. Wallahu yad'una ila daari salaami haama wa yahdi man yashaa ila siratal mustaqima xaasa. Yàlla dane daw leen dugg ci kër ak mucc gi, mbooloo mi ne kër kër mu doxe leen ginnaaw netti xeet ña ko neex def fa ko neex. Déggu leen ma de.
Dégg na la de.
Dese ngeen maa dégg de.
Acca bismillah.
Yàlla dane mbooloo mi daw si leen ma dimbali leen dugal leen ci këru jàmm gi. Mbooloo mépp loolu lañ bëgg, ñëpp bokk dawandoo. Yàlla doxe leen ginnaaw netti xeet ña ko neex boole ka ko neex, ne leen dem leen fa leen neex, toog fa nekke la leen neex ba saa yu leen neexee ma dugal leen aljanna.
Mu ngo.
Tànneef yeeg jàmbaar yi, tànneef yeeg jàmbaar yi daw nañu buuf ci kanam gaynde yi, kenn du leen laal. Ndokk waay ne leen ndokk ba booba ndokk ba booba ndokk ba booba ndokk tey ak ëllëg.
Tey ak ëllëg.
Te nag al jubnu Harun sayyiduna Aliyun karamallahu wajhahu dane al jubnu Harun, al jubnu Harun, wallahi al jubnu la yanju min al xadab. Nee na ragal mooy gàcce. Sidna Aliyun karamallahu rakki sayyidina Muhammad ja ñu bokk seen ñaari bàyyi ña dane ragal mooy gàcce. Te bilay keroog Badar wóor na, keroog Badar wóor na. Keroog Badar wóor na. Keroog ñëpp xam nañ ne ragal mooy gàcce. Ba jees ya dalee diggante tunduwee ak tunduwee ñu nekk ci xóot-xóot ba, jant bi toll ci tisbaar 2 heures moins 20, ñoom ñëpp ñu woor. Jeesi ya dal atal xubaaru sattaha bayna jabaanin wa kami. Jeesi ya dal singu diggante ragal ya ak jàmbaar ya. Waxaatalu man xatnaha humu safiu suffaha atal xubaaru sattaha bayna jabaanin wa kami. Keroog wa saaraho ila alkifa maa suyufi warrima hubbu salahin wa fala xalfa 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 limaamil aksami sayidina Muhammad.
Ku ko ñemee na jàpp sànni ci biti. Man de ñemee wu
Dama wax ni.
Aca na génn, na génn, na génn.
Lan la?
Waaye ku ko ñemee na ko jàpp. Nañu yàq waxtaan wi de.
Jàpp nañ, jàpp ko
Waaw. Waaw dem na.
Na génn, jël ko.
Waaw dem na.
Sécurité la ilaha illallah.
Dama wax ni ragal mooy gàcce. Te rikk waay nañ leen ànd te bu nu warante. Keroog bi Abu Jahlin teg ko ànd ak Musaylamatul Kasaab, ñu di ñaari bàyyi tëxi Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ne Sayyidina Muhammad tànnal ab armée, armée bi bépp mbooleem ñi Sayyidina Muhammad àndal ay 20 fan ak 21 at ak 22 at, 22 ans 23 ans. Maintenant am surtout képp moo ci amoon 40 ans. Mag ñi ñëpp bokk ne Muhammad du nu dugal ci lii. Déglu leen bu baax. Mag ñëpp bokk ne Muhammad du nu dugal ci lii. Muhammad ne ñoo képp jóg taxaw ne koo xam ne nangu ngaa jëm ci Yàlla te nangoo ànd ak ndaw, ñëwal nu ànd te dem.
Koo xam ne nangu woo jëm ci Yàlla ànd ak ndaw, na ndaw ñu ñëw ànd ak man nu dem Badar. Mag ñi ñëpp bokk toog, waaye benn góor bu ñuy wax Amsatu, nga xam ne moom Muhammad ñoo bokk seen ñaari baay, ñoo bokk ndey ak baay, moo ne ñokket na ko: yow sama doom, sa baay génn àdduna bala fi, ne Serigne Cheikh Sylla diiwaan ak Serigne Ousseynou dem, sa baay génn àdduna bala fi. Mag ñi déglu leen, mel na yow dong nga jóg taxaw, sa ndey génn àdduna bala fi, amoo nijaay, amoo rakk, amoo mag, di benn yow joono, nga ne ñokket noonu yee takke la woola xeex, nga engagé te mënatoo dellu gannaaw. Mag ñi ñëpp bokk gantoondoo, man sa baay du ma gantu, sa baay bu doon dund fu mu taxaw ma taxaw fa, ku ko wax ku nekk war nga doom ja fu mu taxaw nga taxaw fa. Sëriñ Ousseynou Sylla dem na,
La ilaha illallah.
Sëriñ Cheikh Sylla diiwaan dem na, ndaw ñi taxaw nañu, takke nañ Badar.
La ilaha illallah.
Waaye ma wax leen foofu lu neex.
Tey sama jàmbaar.
Am ngeen sens.
Alhamdulillah.
Am ngeen ndaw ñu am ab yar, am ngeen ndaw ñu am ak dal, am ngeen ndaw ñu ami teggin, am ngeen ndaw ñu mën alxuraan, am ngeen ndaw ñu bari xam-xam, am ngeen ndaw ñu fonk kilifa, am ngeen ndaw ñu bëgg wayjur. Wayjur yi fi des nañu bëgg wayjur ya dem la ñu bëgg wayjur yi fi des. Te billaahi mag ñi jaaxaluñu ndaw ñi, ndaw ñee jaaxal ndaw ñi.
Dellu.
Looloy li wér.
Dellu ca mu leer.
Mag ñi jaaxaluñu ndaw ñi, mag mu ci nekk fa nga fanaan sa dënn. Sëriñ Muudu Kara ca nekk ak Sëriñ Muudu Habib, mag ñëpp mu leer. Xam nga lu am erreur ya kenn mënta wax. Seytaane dikk liggéeyan ko ci kër gu ngeen mas a xam. Seytaane liggéey na ko fa waaye mujjut fenn. Bëre ba daan xew ca kër yu mag ya mujj naax saay ni la lii di naax saayee. Mag du liggéeyam liggéeyam ba noppi gone di ko yàq. Sëñ ma Paate Sylla fa mu jaar ca bënn ga, ca bënn ga ba bënn ko. Sëñ Modou sëñ ma Paate Sylla fa mu jaar ca gaal ga ca xomaag.
Waaw.
Ñu yene ko ko xomaag mu daw ak moom ba wàcc si ko Daru Salaam. Bopp bi deru bopp bi dane tegget, yaxu bopp bi ne fang, moom Seex ma Paate Sylla. Seex ma Paate Sylla fa mu jaar ca xur wa ñu wax jawoobe, waxu ba toll fa ak mag ña di dem ci Serigne Touba. Jenn jinne nekkan fa boo xam ne moo daan jommal mag ñi di leen rey ci yoonu gànnaar. Ba Serigne Libaas Njaay mii ca yoon woowee la. Mën na maa tudd ñeneen mag ñoo xam ne ñii ca la ñu bokk, seeni doom a ngi ci mbooloo mii, ndax fukki nit la ñu woon ak benn. Sëñ ma Paate di leen ne taxaw leen fii, ñu taxaw, mu rëdd rëdd wërale leen. Ñett ñu nekk ñu tegale seen kii fa, kii fa ab dënnam teg ci ginnaaw ak kii, kii fa ab dënnam teg ci ginnaaw ak kii, par ñett ba ñuy fukki nit ak ñett. Mu ne leen bu kenn jéggi rëdd wi, seet ma. Ne tegg bagaas yi mu yoroon, waggante turki dara bi moom Seex ma Paate, jël kaalaak naar gi takk ko ba mu dëgër, mu ne yoxoos ci biir xur wi, te xur wi lëndëm na tata la te dara yënguwut, picc yaa ngi sab, ay gaynde ngi fi, ay mbëfëra ngi fi, ay bukkee ngi fi, ay saafaandoo ngi fi, lu nekk ngi ci biir xur wi. Te Seex ma Paate xam na ko, yàgg na koo dégg, waaye loola ñoru ko. Mu ne yoxoos ci biir xur wi diir bu gàtt, sëñ ma Paate laxasoo ca ak mel ni yeew moo xam ne laxasu na ko tiim ko, te sëñ ma Paate njool la woon, waaye mu nga téye bopp ba ca kaw, la ca des laxasu ko lenn liy watu ci ay tànkam. Cheikh ma Paate waaxu ba dëgg ma leen ni leen ana ku ci yor saatu. Bàyyeb Sëriñ Libaas Njaay moo ko ne yor naa saatu. Mu ne ko jox ma, mu jox ko, mu jël saatu si téye boppam san yeew moomu, di ko xisi di dagg, di ko xisi di dagg ba mu ne kattit, mu sànni bopp ba mu béréngu, yow mi ne béttér fi kanamam, mu jéggi ko. Ñu ne ko waaw lii lu mu doon? Mu ne du jaan de, dum yeew de, jinne ji fi daan dommal jommal taalibey sëñ Bamba yi Bu ñu masaa jóg jëm xomaag ak seen yan yi di ko ko yët, mu di leen wommat ñii di dee ci àll bi, mu di leen jommal ñii di dof ci àll bi. Jinne jooju laa doon seet, gis naa ko, moom laa rey nii tey la fii gëj a jumulee. Dama ni kuy rey jinne, kuy rey jinne nit jaaxal na la. Waay waay do yal na ngeen am yërmande, yal na ngeen am yërmande. Kuy rey jinne nit jaaxal na la. Waay waay yal na ngeen am yërmande. Xam nga lu tax ma wax ko? Jaan, jaan, jaan baay bi dafa dee, ñu saraxal ko. Bis ba del si ñu ne dañuy miraas jaan, doom yëpp bokk dajee ndoo, ñu génn li fi jaan baan, ñu miraas ko séddale ko. Biñ ko séddalee nag ca ngoon, mel na ngoolool bàyyi ko ca dem grand place fekk fa xarit ya. Ñu ne ko waaw jaan bi sa baay dee ñu miraas ko, loo doon na ci sa baay? Mu ne matt day ca la matt. Déggu leen ma de. Sëriñ Ousseynou Sylla ndoxum géej la, ndoxum géej dafa sedd guy yi, boo ca duggee mën ngaa sang waaye bul naan. Yore na jikko it boo dee xuus géej ba ci say tànk géej du la ne yemal foofu. Ngay xuus ba ci sa ndigg géej du la ne yemal foofu. Ngay xuus ba ci sa dënn géej du la ne yemal foofu. Soo demee ba géej, ndoxum géej tolloog say mbagg tàmbali di la baajee, waxal say soxla ña nga desal dëppatoo yow. Soo demee ba géej ngalaab la, dana la fab dugal ca boppam jariñoo la te dootoo jariñoo ji say bokk, dootoo ànd ak ña nga àndal. Sëriñ Ousseynou Sylla géej la woon. Waaye nag sama najaay ja jàmbaari fakk tëdd ja, moom gaynde ñaloor la woon. Boo jàkkaarloo ak moom bu reexee tuuti toxoñ bët ya mu xong coy ñëw na ci sa kaw. Waaye dafa tabe woon ba mel ni mër-mër. Loo ko ma sa laaj mu jox la ko, ku ko leb du la fayu, ku ko ñaan mu may la, ku ñu tooñ nga làqu ci ginnaawam kenn du la duma, waaye ku ko tooñ mu duma la. Noonu la sëñ Modou Kara yi mel. Du tooñ waaye ku ko tooñ mu duma la. Te billaay ku mën a yem ma fii war nga ko faa yem. Boole na baati nag saayir te dese na doole, am na gàllaaj, boole na kokki balak mbooloo.
Ah, la ilaha illallah.
Déggu leen ma de.
Wax nga dëgg.